Nga xam ne noonu la bëgg. Loolu noonu, bu fekkente ne nit ñi seetlu nañ ko, dinañ gis ne lu tiitlu la, lu ragallu la, ni àdduna bi di soppee ak soppeeku ak ni muy changé ak ni nga xamante ni noonu la ñuy naxee nit ñi, di leen jëñ, di leen jëmale ci nekkin boo xam ne dafay yàq ci seen nekkin bi ñu nekk ci kaw suuf. Nekkin bi ñuy nekk ci kaw suuf, li ko mën a aar mooy rafetal jikko, defar doomu aadama, defar bakkanu doomu aadama. Mais boo xoolee li fi nekk léegi tey ci li ñuy tuddee développement, di ko tuddee civilisation, modernisme ak lu ci mën a wax ci ay tur ak yu mel noonu, dafay màbb bakkanu doomu aadama, valeur yi nga xam ne moo koy defar, yëkkati ko, di yittewoo tabax ay immeuble ak ay taleek ay dem ci jaww ji, di yittewoo yooyu. Nit ñi jël yooyu teg ci seeni bët, yaakaar ne loolu mooy dëgg-dëgg mbir mi, mais njuumte la. Te loolu bu ñu ko toppee, dinañ xam ne ci faagaagal ñu la jëm, ndax dund gi nga xamante ni waroon na yewoon sax baax ci ñun, fi mu ne nii nit ñi yàq nañ ko, ndax ni nga xamante ne bi noonu lañ dénaturé àdduna bi ci anam bi ko Yàlla tëralee woon ak xereñ gi ci Yàlla def ci nature bi ak ni mu amee njariñ ci ñun. Yàlla ne ñu: minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Yàlla def ni ñun doomu aadama ne daf ñoo sàkk ci suuf. Loolu xikma bu rëy mi ngi ci, mooy doomu aadama Yàlla dafa lëkkale dundam ak suuf. Doomu aadama suuf la, suuf rek moo ko jig. Mooy doomu aadama ci nature bi rek la war a dund, ndax Yàlla subhanahu wa taala loolu lañ def. Li ñu soxla lépp, Yàlla mi ngi ko def ci suuf si. Moo tax borom xam-xam yi di wax ne sax nit dëkk bu mu dëkk nay faral di lekk ci gàncax ba fay meññee, ndax ferñeent yi nga xamante ni bi mooy dem ci suuf si, gàncax gi di ko lekk, loolu moom bu ko jëlee def ko ci yaramam, Ibnul Qayyim nee na feebar yu bari looloo koy faj. Nee na nit ku nekk suuf sa nga nekk la fay meññee, loolu daanaka mën na laa faj, doy na garab pour faj la. Rahimahullah, loolu la wax ci tibbu nabawi bi nekk ci Zaadul Maad, rahimahullahu rahmatan wasia. Waaye loolu gis nga ni doomu aadama yi bis bu nekk ñu ngi koy gën a soppi. Noflaay la ñuy wut, waaye li liñ jëm coono la, ndax nature boobu ñu ngi koy yàq, di dund ci anam boo xamante ni wàllu développement lañ koy tuddee ak avancé lañ koy tuddee, mais jigul suñuy yaram, suñu yaram àttanu ko. Mi ngi gën a affaiblir doomu aadama yi, di gën a def ci ñoom ak wéradi ak néew kàttan goo xam ni yu njëkk yi leen daawul sonal, tey bu ñëwee faagaagal doomu aadama yi. Ñu koy tuddee ay virus ak ay feebar ak ay pandémie ay épidémie. Waroon nañoo mën a am ci seeni yaram ak ci seeni dundin lu leen aar ci loolu, waaye li leen di exposé léegi ci yooyu ba tax léegi ñu koy jàppee ay problème ba di ko jéem a utali ay saafara. Saafara bi lan la waat? Demaat ci encore industrie pétrochimique, jëlati encore yeneen produit yoo xamante ni léeg-léeg sax du lu nekk luñ jëlee ci nature bi, wala bu ñu ko jëlee ci nature bi dañ koy jël soppi ko, soppee soppee soppi ba loolu la ñuy jëlaat joxaat ko doomu aadama yi, ne leen nañ ko jël di ko fajoo ci ay vaccin ak ay yu kenn xamul yoo xam ne daanaka ay yeneen problème lay juraat encore ci biir nit ñi. Loolu yépp di wane ne rek dañoo nekk ci àdduna boo xam ne àdduna bu gëlëm la, àdduna bu jànneexe la, ndax boo yoree appareil, ki ko defar jox la benn manuel ne la liir ko nga xam ni ngay utiliser appareil bi, nga jël ko xotti ko sànni ko, fekk koo xam ne liggéeyul appareil bi, xamu ko, nga ñëw ne ko mu wax la ni nga koy utiliser, appareil bi dina am problème. Te loolu moo ñu dal ci àdduna bi. Borom bi nga xamante ne bi moo ko sàkk, xam ko, xam li fi nekk ci ay sew-sew ak ay mbóot yoo xam ne ñun xamuñu ko, indi ñu fi, wax nañu ne lii moo tax ma indi leen fi, waxoon nañu niñ fiy nekkee. Waaye ay doomi aadama am nañ dëgër fit gu toll ne loolu du ci dal, nañ bàyyi nit ñi ñu xalaatal seen bopp yoon wi ñu war a topp jëm jël yoon woowu. Te loolu yépp ay naxee la rek yoo xam ne seytaane moo nekk ca gannaaw, ndax nit ñi xalaataluñ seen bopp. Ku yaakaar ne da nga am liberté tey ci suñ jamono ji ni àdduna bi di doxee, da ngay, parce que liberté bi mooy li ñu tuddee l'aliénation, mooy la fabrique du consentement. Mooy léegi nit ñi naxee nit ñi ba ñu bari ci nit ñi li ñuy ànd bëgg ko di ci dox ci seen dund, dañ leen a nax ba ñu jàpp ne loolu lu baax ci ñoom la ne ca, mais du liberté. Ndax ñu bari dañ yaakaar ne liberté la. Ñu bari ñàkk gi ñàkk a topp diine, nekk ci ay caaxaan, topp àdduna, topp yu bari, yaakaar nañu seen liberté bopp la, seen tànneefu bopp la. Fekk ne xamuñu ne égarement boobu muy réer googu ñu nekk, ay nit a leen a nax, nax leen ba sóob leen ci bañ ne ca. Loolu la ñuy def léegi suñu population yi, ci nax gi ñuy nax nit ñi ba xirtal leen ak sóob leen ci ay caaxaan. Moo tax tey ki am fulla te war a bàkku te du ko def insha Allah, ndax xam na ni du njàmbaaram waaye ndimbalu Yàlla la, mooy ku Yàlla baaxee ni àdduna bi lëndëmee nga góorgóorlu di wër siraatal mustaqim, di ci teg sa tànk, di ci dox ak li fi nekk lépp ci lu la wala gàllankoor.
Ak li fi nekk lépp ci lu lay xëcc di jéem a di la jéem a tegg ci yoon woowu, ngay def mujaahada, di góorgóorlu, di jaamaarloo ak loolu, fexe ba dëgëral sa tànk ci siraatal mustaqim. Kooku moo waroon a bàkku, kooku la ñu war a wax waaw góor. Waaye nekk ci ay caaxaan yomb na lool. Amul benn njàmbaar ju nekk ci tey bàyyi yoonu borom bi subhanahu wa taala, nekk ci yi nga xam ne moom la seytaane bëgg. Nit ki mënu caa am njàmbaar, ndax ku ca nekk rek ku ñu manipuler nga. Ki la manipuler kan la? Seytaane la. Innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. La tattabiu xutuwaati sheytaan la Yàlla subhanahu wa taala waxoon, innahu lakum aduwwun mubin. Innama yamuru.